Diine yi ñu ama yee kon ñii du ñu toogaat fii di ñu wax naan ay li fi amoon du fi amati. Barke yonenti Yàlla Muhammad. Macky Sall, damay jóg taxaw pour xale Sénégal yépp jàkkaarloo caméra bi. Li fi amoon junneem, barke Muhammad, dina amaat ci boo taxawee ne di nga am troisième mandat. Barke Serigne Fallou, man maa la ko wax te du ma la ko muñal, xale yi duñ la ko muñal, benn doomu Sénégal du la ko muñal, parce que xoolal ci yow la, xoolal ci moom la ñuy sampee dëgg Sénégal ba ku ñëwati respecté sa kàddu. Xam nga lu tax?
Assane, bëgguma ñu jël si la ne da ngay def incitation.
Xam nga lu tax? Déglu ma rek. Man ragaluma ku ma jël si, parce que ki ma yaakaar dañ ko jël si woon te fi ñu ko yóbbu woon a gën a sori. Man camp pénal gi lañ ma yóbbu. Sama doom ji dina fa jaar jëndal ma benn pizza wala dara. Maam borom Touba amu ko woon. Benn wax moo am.
Kenn du la jël si nag.
Boo xamante ni dama ciy insister. Duñu ko maye. Li tax duñu ko maye, ah, suñu baay, suñu papa Ablaye Wade, ah, Yàlla bindul ku def président buy dund fii Sénégal bu def li fi Ablaye Wade def. Ba mu ci tolloo, ah, ba ne xoolal maa waxoon wàqeet, ah, dañ ne ko day jeex. Moo tax keneen du fi ñëw ñu la koy may. Barke Mohammed, man maa waat loolu te maa ko garanti, te jeunesse bi dinañ ko xeex te dinañ ko dox, ñoo ngi koy dox. Xoolal, du ñu toog nag ci ay télé di ubbi suñu làmmiñ di wax de. Xoolal, dootuñu toog di saaga, xoolal, di xaroo ko def ay affaire, mais xoolal, danañu xeex ba ñu xam ne xeex nañu. Xoolal, li ñu bëgg dina am par force, te mi ngi am, mi ngi am, mi ngi am. Moo am démb rek ak Ousmane Tounkara, moo am keroog bi 14 doomu sénégalais yi di faatu, parce que gayan bi dafa defe ne woon moom kenn mënu ko wax déet. Cheikh Sidi Mokhtar jaar na fi, xam nga li ma la, naka lañ koy waxati, Alamine jaar na fi, xam nga Junior jaar na fi, ñëpp dañ doon wax, ah, ñooñu ñëpp ay kilifa la ñu woon di ñaan, kenn dégluwu leen. Man moo tax ma xëy tàng, xoolal ne xorom si rek, xorom si rek, parce que ku dégluwul sa baay, dégluwul sa maam, dégluwul keneen, xoolal, jàkkaarloo ak moom ne ko eey ba mu wuyu la, nga ne ko sa nangam taan dina geesu, day geesu par force. Dëgg loolu dëgg.
Mais nan ngeen di dundee foofu tey, comme tey ni nit ragalee kaso, tey Assane nekk Amérique di saaga nit ñi, seen xol yi di tàng, ñu koy nax ba indi ko Sénégal, tey ngay dugg kaso.
Ñu fenal ma ba indi ma.
Voilà, ngay dugg kaso di génnaat di duggaat. Tey lan moo nekk foofu? Est-ce que yow sa dugg fa ak dugg koo xamante ni tey moo xam ci état la bokkoon ñu dugal ko fa, yéen a yem bu ngeen nekkee ci biir?
Lépp
ndax yow doo fa daj coono?
Lépp benn la. Man ak Khalifa Sall ñoo nekkoon.
Ok.
Couloir bi ñu dammee sama tànk, dama ko tuddee woon rue Khalifa angle Assane Diouf.
Loo da dama sa tànk.
ko doon wax Ndoumbelane.
Barki Sëñ Touba.
Ndeysaan.
100 mètres.
Ndeysaan.
Man xoolal, bu ma génnee cour moom rek laay gis, dañ ko isolé, dañ ma isolé. Bu dul dem ay visite ak affaire yooyu, xoolal, ñun dong ak suñu néeg. Def naa fa 15 mois. Khalifa ñaata temps la fa def? Te liñ ko waxal yëpp dara du ci dëgg. Karim Wade ñaata temps la fa def? Li ñu wax yëpp dara du ci dëgg. Parce que xoolal, adduna bi dafa am ay institution yu bokkul ak yu nekk Sénégal kese. Yee fu ñu fa jaar, état boo xamante ni yow foo jaar ñu ne li nga teg yëpp ay fen la, jàllal fële, li nga teg yëpp ay fen la, jàllal fële. Ba démb. Démb. Moo tax xoolal, Ousmane amul ndama. Sénégalais yi ñoo am ndam, jeunesse su Sénégal, ah, ñoo am ndam, parce que li dal Assane Diouf dootuñu ko def benn jeune ci àdduna bi.
Mais vidéo yi ñuy seetaan ni ñu lay génnee sa kër, gëtën ak yooyu, est-ce que tey bu ñu déparé ak yow ba photo yi leen doon photo comme yi may gis ci écran bi tey, nit da koy seetaan xolam naqari, wala ma laaj la ndax Assane yaa ngi ci jàmm, ndax sonnoo, tey ñuy caméra yi bu ñu génnee ak yow ba départ, est-ce que da ngay dund coono diggante bi ngay demee ci kaso bi, wala boo duggee ci kaso bi départ da nga fay dugg, da nga fay dund coono?
Mohamed, li ma waxoon sànq kii ci enquêteur bi laa lay wax, man dëgg gi rek laay wax. Maa ngi félicité jeunes yi nga xamante ni dañ leen di doog a recruter, parce que xoolal li ma lay wax nii, bu fi gii ñëwee laaj ko ko, bu fi Clédor ñëwee laaj ko ko. Xoolal, toog nañ ci oto ñuy yóbbu di ñu defeere. Barke yonent Yàlla Mohamed, booy bi li xoolal, dama wàcc rek sama xol bi tooy quoi, parce que booy bi ñëwee bay wàcc, xam nga sama tànk bi day crampe, mu jàpp ma ma wàcc. Man ak Clédor def nañu grand li ñuy def ni neexuñu, mais grand xeex leen rek, ñoo ngi seen ginnaaw te wóor nañu ne xoolal di ngeen ñu wutal sax ay oto yu baax, parce que oto bi ñu dugal comme ngundu ginaar te ay nit lañu. Barki Mohamed.
Booy bi loolu la ñu wax. Policier. Benn booy bi, barke Serigne Fallou Mbacke, mi ngi may dégg, billahi wallahi, di ma wax: grand, xoromal ñu tuuti ci biir oto bi, waaye xoromal ñu gars yi, parce que loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg, loolu la ñuy dund. Ñoom xam nañ ne xolal Assane Diouf li muy xeex dëgg la, mais xolal fi mu toll nii dañ toll foo xamante ni xolal ñoom ñëpp dañu am pour défendre seen salaire boobu, parce que ci la ñuy sañse comme yow.
Dañuy faj seeni soxla.
Ci la ñuy faj seen soxla. Te wane nañu message bi, wane nañu ko bii passé nii. Xoolal, ñoom wane nañu ne parce que
Naka la ñu ko wanee bii passé? Mooy manifestation yi amoon le 8 mars.
Fatou Abdou, affaire yi mënoon na gën a metti de.
Ndeysaan.
Yee, li ma la wax sànq du caaxaan. Barke yonent Yàlla Muhammad, bu ma nekkoon ci biti yor sama làmmiñ, xoolal li Ousmane Tounkara wax, man Assane Diouf dinaa ko wax, parce que du ma bàyyi kenn di ma noot, di sàcc sama alal, di sàcc samay terrain, di sàcc sama suuf, baykatoo. Xam nga kenn dundatul Sénégal ku dul politicien, ba ay booy yoo xamante ni ci politiciens yi la ñuy jaar, ñu leen di jox ay weccet, génn di wax Pape Djibril Fall boo noppiwul dinañ la noppiloo. Du noppiloo kenn, barki Serigne Touba, parce que xoolal, Pape Djibril am na yeneen frère yoo xamante ni dañoo juddoo feneen, toog ci bopp koñ ba di ko xaar, ku ko laal ñu sot la. Barki Sëñ Bamba, foofu lañ toll ñun. Xoolal, pare nañu. Guy Marius Sagna pare na, Assane Diouf pare na, Abdou Karim Gueye pare na, Dame Mbodj pare na. Xoolal yeneen kilifa yi nekk Sénégal, Imam Ndaw, tout le monde, ñun ñëpp pare nañu. Parce que suñu réew mi dafa war a am jàmm.
Mais Assane, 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 alors ci loolu nga xam ne mooy manifestation yi bi mu jàllee, le président de la République génn, mu wax ay kaddu ba dem ba ne je comprendre na jeunesse am, génnee peut-être lu toll ci 450 milliards de francs CFA, jagleel ko ndaw yi, jàpp ne li taxoon ñu génn ñàkkum xëy la, ba tax na def nañu conseil présidentiel ci loolu.
Dafa war a am jàmm. Injustice dafa war a jeex. Yee,
Loolu yow ban jàngat nga ci am?
Ok, man doomu Sénégal la. Ki moom kër gi, comme ni ma ko waxee sànq, doomu Sénégal la. Kenn joxu ko li mu defaree, li mu sampe lii. Ah, lan moo tax ñuy tëj ay société am di jàppale yeneen jeunes? Ah, lan moo war a tax ñu tëj société yi Bougane Gueye Dany am? Parce que li état bi di doxal neexu ko, mu di ko wax, di ko kaas. Yenn saa yi ñu tëj teleem, Walfadjri même chose. Kenn joxu ko, dañ ko waroon, moom waruñu ko sax dégg, dañ ko war a woo ci ruq rek ne ko xoolal, 100 milliards a ngi nii, doxalal. Parce que ñu ngi koy jox ñeneen ñi àndul ak ñoom. Comprendre nga? Maa ngi fii croisement Cambérène, génération automobile. Bi ma ñëwee Sénégal ba léegi, bu ma xëyee foofu laay nekk, damay liggéey. Man dama am métier, samay jarbaat ñoo fa nekk. Sénégal yëpp xam nañ Ibulaay Diagne. Comprendre nga li ma la? Garage ba man maa koy defaraat. Xoolal, presque 45 xale ñu ngi fay liggéey chaque jour. Yaa ngi dégg li ma la wax? Ok, lan moo tax woowuñu ñu ñun jox ñu xaay, wala ñu woo Ibulaay ne ko booy yow yàgg nga liggéey am? Mais dañuy kàcc. Yéen jeunesse bi laay waxal, dañuy kàcc. Parce que li tax ñuy kàcc, ah, li tax ñuy kàcc, déglu leen ma.
Donc loolu ñu wax,
Amu leen fu ngeen amee sax loisir yéen. Du stade de l'amitié, du stade Amadou Barry, du stade Iba Mar Diop, du Demba Diop, du lenn. Comprendre nga? Pour ngeen dundalaat seen xel yi, bu ngeen wàccee dem sax sport, mënuñu régler loolu. Dem di tabax benn, dem ci diggu àll ba. Xoolal, xalaat leen li ngeen di daj bu ngeen di xëy di dem Sandaga, wala nga bëgg a dem Colobane, wala nga génn yow ne yaa ngi dem Médina.
donc pexe du am bu ñu la déggee, Assane.
Xalaatal coono bi ngay daj. Ah, léegi ñu bëgg la génne yow fi nga war a amee sa loisir, juddoo fa. Comprendre nga li ma la wax?
Assane,
Xam nga, yóbbu la feneen ba pare ñëw naan la ay, xam nga, ay génne naa temps pour dimbaliwuñu kenn, seen bopp la ñuy dimbali. Te xoolal coow li ñuy dégg ci télé yi yëpp, ñu naan lan moo tax gars yi bàyyi ba voilà. Ma gën ko leeral xale yi sax, ma jekkandi ko bu baax. Coow li nga xamante ni moo indiwaat ngeen gis jinaxu APR yëpp génn ak kañe yu mag yi. Xoolal, 400 milliards yooyu moo tax ku ci nekk, xoolal, di nga lijjanti sa doomu bàjjan, wala nga lijjanti sa doomu nijaay, wala ki la gën a jege, wala xoolal sa ñi nekk sa parti. Man maa leen koy wax parce que xoolal DER ba mu commencé États-Unis sax amul employé, xaw ma naka lañ ko tuddee, naka
entrepreneuriat rapide,
Employabilité.
amul fenn, ay kàcc la, amul fenn.
entrepreneuriat mënul nekk rapide.
Entrepreneuriat rapide amul fenn. Wool toogal léegi nga jàkkaarloog Joe Biden, wax ko ko, da lay wax jógal taabal ji, kii génne leen ko Amérique. Waaye barki Sëñ Touba amul fenn.
Xoolal, nekk naa Amérique bi ma fay dugg, George Bush mi nga fa nekk, liggéey na ci ba bëgg a dee. Obama ñëw liggéey ci ba bëgg a dee. Xoolal, Joe Biden ñëw na te boobu moytuwul fa lay dee te ba léegi xoolal.
Donc yow 3 ans yi nga xamante ne moom la Assane, 3 ans yi le président Macky Sall dese bëgg indi pexe sur la question de l'emploi, yow gëmuloo ko yow?
Amul fenn. Non, parce que xoolal, tolluñu foofu. Xam nga fan lañ toll? Moom Macky Sall, dama koy conseiller, dama koy def comme ni ko sama frère bi di defee nag, Pa Assane, da koy raay chaque jour. Dama koy jox conseil Pa Assane, na seet ci gaayam yi koo xamante ni mën na lijjanti affaire yi, ah.
Une affaire.
Maanaam lijjanti ginnaawam, parce que moom koy ku ñuy rawale la, moom kañe gu ñuy rawale la, parce que barki sëñ Touba dañ ko war a rawale.
Waay Assane.
Man du ma, man li may wax, xoolal soxna si, dama bëgg jeunesse su Sénégal xam ne président Sénégal du jamonoy Senghor ji ma sam papa doon wax président ngay wax de, déedéet, doomu aadama la. Yaa ngi dégg li ma la wax? Boo xamante ni mbindaan la pour yow, da nga ko jox liggéey. Te xoolal mbindaan yii, ñoom bu ñuy ñëw ci yow ni ñuy toroxloo, xoolal ba jël ay wax pour manquer ñu respect di ko solal suñu yaay yi. Comprendre nga li ma la wax? Xam nga, di leen ñàkkal fayda ci seen alal ñoom. Affaire, xam nga rangu man Mohamed, xam nga luy rangu? Ah, daa nga dem Sandaga, ah. Rangu man la. Xam nga lu tax mu nekk rangu man? Ah, alal ji muy def ci askan bi, xoolal, defu ko pour yërëm leen, da koy def pour lijjanti boppam suba. C'est fini pour moom, c'est fini. Barki yonent yàlla Muhammad, waxuma ko ci xoolal, man doomu Sénégal laa. Xam nga, mënuma dund lu dul li ma sama borom bi ma sàkkee daf ma jox yëg-yëg. Ah, moom la kilifa yu baax yëpp rawee jaam ñi yëg-yëg. Te billaahi wallaahi, pour moom c'est fini.
Yaqin.
Jeex na. Loolu rek laa la mën a tontu, soxna si.
D'accord, xam naa dinañ ñëwaat ci Assane. Dañ koy bàyyi mu noppaliku nag tuuti. Ah,
Na sonn.
Waaw.
Ndax taxaw beeg toog bi xam naa metti na. Grand Assane.
Tey est-ce que duma ko jox mu gàmmu?
Dañ ah, ñu bàyyi ko mu gàmm.
Assane, est-ce que tey duma la boole ak Abdou Aziz nga taxaw fii gàmmu?
Bañ a gàmmu.
Mais gàmmu gi suukar lay doon de.
Baye Fall, man sénégalais laa de. Billaahi wallaahi, man xam naa nag dégg ngeen may wax. Xam nga, taalibe sëñ Touba, taalibe sëñ Fallou, mais dama bëgg a leeral leen jeunesse Sénégal. Gis nga mag ñooñu, ah, dañ ñoo bàyyee loo xamante ni amul fenn ci àdduna bi.
Wallaay.
Mooy boole. Parce que léegi dafa am lu ma remarqué Sénégal. Xam nga, man 17 ans nekkuma woon Sénégal. Te boo demee ci VAR bi, benn moment bi may doog a ñëw Sénégal, am na sax ñu ma ci attaqué parce que dama ne waa, mais lan moo xew Sénégal nii, safar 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 safar. Xam nga yooyu amul woon bu njëkk. Comprendre, parce que ñëpp dañ doon xaar màggal gi. Léegi loolu la ñu maam yi defal lu am lépp lu ñu daan def, li maam Abdou Aziz daan def, li xam nga sëñ Babacar daan def, xam nga li sëñ Fallou daan def, li maam Baye daan def, moom la jeunes yi di dund ba ci seen solin. Boo demee yenn dëkk yi tey amu fa. Soppeeku nañu. Léegi ñun, xam nga, dañu war a concentré wu waat, xam rek ne am na mag yu baax yu fi jaar. Te dafa am lu ñu xeex tabax ko. Waaw, ma bëgg ñëpp xam ne ñun loolu la ñuy xeex. Mais àdduna nag dafa changé. Àdduna dafa changé parce que jamono boobu ñi fi nekkoon amoon nañu ay teggin. Ba ñu mën leen a jox ay teggin. Man ñii fi nekk amuñu ay teggin, moo tax du ma leen jox ay teggin. Dama koy wax Sénégalais yëpp xam ko. Léegi nag bu ñu jëmee ci gàmmu, ah, yee, man damay dukkat Baay Fall laa, yow tamit.
Non, dama la bëgg a jox bu ko defee Abdou di way. Yow ngay firi.
Mohamed, tey ngaa firi rek.
Non. Non, Mohamed.
Waaw.
Xam nga, man dafa am lu ma dugg loo xamante ni fi mu toll nii du ma génn mukk.
Ndeysaan.
Mooy bëgg nga gën a am jàmm, te yow xam nga loolu parce que sama xarit nga.
Wallaay ndeysaan.
Dañuy waxtaan, ah.
Wallaay ndeysaan.
Mu bëgg Sénégalais yëpp xam ko quoi, parce que yenn saa yi dañuy gis nit ci télé nii sax, wala ñu gis la nii ngay dox rek, ñu defe ne, mais xam nga, nit ku baax nga.
Ndeysaan.
Wallaay.
Nit ku baax nga. Mu bëgg dëkk bi, xale yi. Affaire yi dafa toll foo xamante ni, ah.
Ndeysaan.
Li mag ñi daan def, ah. Li mag ñi daan, mag ñi ma fekke man, parce que Fekk naa dara, xam nga, ay Alaaji Ablaye Naar Samb fi la ma fekk, mag ñu baax ñi, xam nga, ñooñu ñëpp fi la ma fekk.
Ay Pape Mansour Mbaye.
Voilà, ay Pape Mansour Mbaye, ñooñu ñëpp, xam nga, kooku sama papa la. Comprendre nga, parce que sama xaritu papa la woon.
Ndeysaan, Baye Mbaye.
Dama daan dem ba intendance, xam nga, di ko fa fekk. Ñun ci réew mi la ñu bokk, comprendre. Mais dama bëgg rek ñu jël leçon ci yow.
Ndeysaan.
Ñu jël leçon ci yow.
Ndeysaan.
Parce que wax yombul. Xam nga, bàyyi sa lépp tamit toog ci télé di wax tout le temps.
Ndeysaan.
Luy jariñ nit ñi yombul.
Déedéet.
Waxuma laa nag ngay wax loo xamante ni, xam nga, suñu borom.
Ndeysaan.
Xam nga, moo ko wàccee muy alxuraan.
Ndeysaan.
Xam nga, kon Baye Fall bi, xam nga, yee, man moom Baye Fall laa, damay joxe addiya de. Damay dukkat, damay joxe addiya, aywa.
Mais kon nee na tey faw ma daaneel ko, ah.
Il faut nga jóg gàmmul ko.
Yow firil rek, firil rek, firil rek ma déglu.
Gàmmu gàmmu bu neex.
Ma xeex beneen xeex bi pour nga am jàmm, dégg nga. Voilà, maa xeex beneen xeex ba nga am jàmm, xam nga, Sénégal ñëpp am jàmm, kilifa yi am jàmm, xale yi xam li ñu bëgg, xam nga, Abdou Aziz. Yee, ayo, man maa ngi.